Allo, salaamaaleykum, allo.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Waaw, sëñ Adama, na nga def? Yaa ngi jàmm?
Waaw, maa ngi fi, maa ngi ci jàmm.
Waaw, ma la lombi ci Kaolack.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, waaw.
Waaw, maa ngi lay nuyu, di lay ziar, sëñ Adama. Ah, di lay baalu àq, ah, di leen baalu àq. Waaw, di baalu àq ñëpp nag, opposition, pouvoir bi, di ñaan Yàlla may ñu koor ñu yeggal si jàmm. Yàlla jubbanti suñu président bi xam ne jubul. Waaw, sëñ Adama.
Waaw.
Nañu waxante dëgg. Président Macky Sall ak tey jii nii nguur Macky Sall gi nañ arrêté quoi. Parce que ñu ngi tooñ askan bi. Parce que tooñ askan weesuwul ñuy taxaw di def seen mbumbaay, def seen xolal xumbaay, seen njuuj, seen njaaj, naan ay fichier bi baax na. Waaw, sëñ Adama, ñoom dañoo yaakaar ñun sénégalais xanaa nekkul Sénégal. Sëñ Adama, élection yee passé, député yee passé, man mii mandataire la, ñaata nit ñoo ñëw war a voté nekk ko ci fichier bi? Nga dem Touba, ñi nga xam ne 18 ans ñëpp ñu sànni leen. Sëñ Adama, maa ngi wax président Macky Sall na arrêté li muy def nii, dina tax beneen soulèvement dina fi jógewaat. Parce que yaa ngi gis keroog mi ngi oote, ñu yaakaaroon day jégalu askanu Sénégal ci tooñ bi nga xamante ni moom ak gouvernement am tooñ nañu, ak xam nga njuuj njaaj bi nga xam ne njuuj njaaj ko, alal réew bi nga xam ne caxat caxatee nañ ko, def leen neex, ñii ma askan bi naan lii du fi amaat. Sëñ Adama, injustice, injustice moo koy faj. Nañu waxante dëgg, fichier bi leerul tey, leerul suba. Léegi nag kilifa diine nag laay artu, balaa bakkan di rot, ay deret di tuuru wala ay loxo di dagg, nañ wax. Parce que sëñ Adama, am na ay junney xale yoo xam ne pare nañ pour dee pour seen réew, am na ay junney xale yoo xam ne pare nañ pour seen deret tuuru. Sëñ Adama, ñun dañ nangu Macky Sall nekk dictateur? Xoolal élection yi, ñaar yoon la ko pousse, ci ban raison la ko teg? Instant yi maire yi riba lañ xoolal, riba la ñuy lekk. Politiciens yi nag maa leen di wax nañ delloo seen xel, buñ nangu Macky Sall yóbbu leen safara.
Ñu daal di jël keneen ci ligne bi, 88 628 98 98. Assane, beneen auditeur. Allo, allo, salaamaaleykum. Allo, allo, salaamaaleykum. Waaw, dafa mel ni déggante wuñu. Bu fekkee mu ngi ñuy dégg, mën na joxe xalaatam, 88 628 98 98, jotaayu wax sa xalaat.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Waaw, sëñ Adama, ziar nañ la, na nga yendoo?
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Ah, alhamdulilah. Waaw, dama bëggoon a wax rek man ci maanaam accident yu bari yi Sénégal.
Waaw.
Maanaam boo gisee accident yi noonu yu bëree bëri yooyu, maanaam permis yi ni ñu joxee permis yi baaxul benn. Ba pare encore suñu yoon yi baaxul. Yoon boo xam ne si normalement ci yoon benn voie la war a doon, ñu def ko ñaar. Boo xam ne si vraiment daal doy na waar daal, kenn mënut a wax lépp nag, wax dëgg Yàlla. Bu dee affaire fichier bu bon bi itam, li ko waral moo leen gis nga élection yi passé, gis nga da ngay war a watee Diourbel, ñu ne la yaa ngi Dakar wala yaa ngi Casamance wala yaa ngi Louga. Mais vraiment wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, man contre ma Macky Sall dara, parce que man su ma sañoon suñ réew mooy nekk réew mi nga xam ne mooy réew mi gën ci réew mi, président Macky Sall mooy président bi gën ci président yi. Mais nag affaire vraiment, vraiment nguuram gi métti na trop, métti na nag, mais Yàlla baax na daal, yal nañu Yàlla may 2024 ki gën ci ñun rek. Jaajëf suñu Adama.
Waaw, ñu daal di jëlati keneen ba tey kon ci ligne bi, Assane, mu ngoog, jotaay wax sa xalaat la, 88 628 98 98.
Allo.
Keneen, allo, waaw.
Oustaz Adama.
Waaw.
Diop.
Waaw Diop, ñu ngi lay nuyu, waaw.
Ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Sénégal yëpp.
Ñu ngi lay fay.
Gis nga Oustaz Adama.
Waaw.
Macky Sall ci boppam moo narul organiser ay élection. Ci dynamique njuuj njaaj ak tappale ji mu nekkoon, ci la nekk ba léegi. Comme ni mu leen ko waxee woon rek, ba mu njuuj njaaj ba am deuxième mandat, ba mu woote dana amatuma la may njuuj njaaj. Narul organiser ay élection. Fichier bi moom moo ko yàq. Li ci nekk yépp, li ci anormal yépp, moom moo ko ci def. Moom naam naam dynamique gu jéem a organiser élection yi quoi. Na am élégance beeg am ngor gi. Comme ñi ko fi jiitu nañ defoon. Ànd ak opposition bi, joxe fichier bi, ñoom ñëpp ñu càmbar ko ba ca ba fichier bi normal. Mais lii muy def nii, na ci jóg. Xam ne fii moom mënu fee continuer di fi nekk éternellement. Day nax boppam. Waaw, mënu fee jaay doole nit ñi ba bëgg am troisième mandat wala mu def lu ko neex ba not nit ñi ba kenn du wax. Loolu day sonal boppam. Li ñu koy ñaan mooy na teg mbir mi ci yoon. Moom mu ngi ci dernier mandat, bu paree organiser élection ci jàmm, dem ja yoonam ci jàmm, moom pare na ci. Mais bu fekkee dafa am dynamique gu nag pour jaxase élection, bañ a organiser élection pour dëkk bi indi instabilité dëkk bi.
Ngor organiser élection comme ni ko ay morom ñi ko fi defoon, associé nu mu tuddati, opposition bi, ñu fi càmbar fichier bi mu tegu ci yoon, ñu organiser élection te mu abal ñu. Ñun loolu rek lañ koy ñaan. Mais leneen lu fi bëgg a def tamit day sonal boppam rek. Dina dem ci nii wala mu dem ci nële. Maa ngi jégalu.
Ñu xaarati keneen ci ligne bi, ñu jël ko, Assane, bu fekkee waxtu wi des na. 88 628 98 98, beneen auditeur, allo.
Allo, Adama, na def?
Waaw, maa ngi fi.
Maa lay siyaare bu baax, Mamour di Patte d'Oie la.
Mamor, waaw, ñu ngi lay delloo siyaar bu baax.
Di siyaare bu baax sama ñetti sa di ñaan koorug jàmm ak xéewal ak mucc ak ndam, di siyaare Mabba ba ca Fatick, di ñaan koorug jàmm ak salaam moo fi rakkam. Loolu jàllee, Adama, accident yi moom vraiment commencé dina bari. Te gannaaw moom bi ñu defee état d'urgence bi wàññi ko woon na lool, waaye fi mu ne nii moom responsabilité yu bari nag ci chauffeur yi la doon. Am na chauffeur yoo xam ne mënuñoo dawal, ñenn ñi seen i bët neexut, parce que da ngay dem ci bay gis benn accident boo xam ne da nga naan lii nu mën a amee sax man xaw ma ko. Autoroute péage bii bëccëgu ndara kàmm nga mbëkk fa ngay war a fayee ba sa oto yàqu, ay nit gaañ ci. Xam nga daal vraiment am na ci permis yi daal war nañoo xool ñu ngi koy jox daal seen i bët baax na wala baaxul. Parce que accident yi ni muy méttee moom am na ci yoo xam ne chauffeur see koy waral daal, ndax oto bu bokkoon moto ju defu dara nga daaneel ko wala nga def yenn jéey yi, mais kooku chauffeur boobu permis dañ ko war a nangu sax. Ah, am na yoo xam ne ñoo ko tey daal. Vraiment ñu ngi bëgg a jeexal nit ñi. Ñu ngi bëgg a jeexal nit ñi di lafañal doom yi nit jàmbur ñi làggal leen. Am na ci accident yoo xam ne sax dee ko gën, yooyu baaxul. Nañ wattandiku ca tey ñu takk dara yi ne ci tali bi, ñu xool chauffeur si ba xam dañuy màndi wala lu def. Wax am na leen di afloo wala lu leen di seete ba xam dañuy naan wala lu ñu def daal, ndax daal vraiment sonal nañ trop. Te loolu la jàllee fichier bi moom, bu ñu nee leer na, ñi ne leer, parce que kon moom du fi jóg mukk, parce que ñi koy war a xool xool nañ ko ba liñ ci xam wax nañ ko, mais ñee taxaw nañ ne dara liir nangam ak nangam. Élection moom koo bëgg a gañe da ngay dem fañ la fal, fañ la war a fare, nga liggéey fa bañ gëm la ba wóolu la, bu fichier ba leer ak bu leerut ay carte moom duñ ko wàññee xam ne yaa ko gañe. Loolu la ñuy def, dañuy dem liggéey ci seen base yi, ci bàyyi rajo yi ñu topp ak layam layam yi du la tax a gañe. Waxi kese gañewul dara de. Président bi fi nekk tey avant muy gañe daa waroon réew mi juróom-ñaari yoon, fu ne mu dem fa, fu ne mu dugg fa, bañ xam ne kii bëgg na nit ñi ànd ak moom. Ku bëgg dara da ngay dem ci sa base, comme na ko Abdoulaye Ka di defe ca Touba, di joxe ay ndimbal, di dimbali nit ñi, jaxasoo nit ñi ca ngénte ak ceet gi. Monsieur le ministre Makhtar Ba di ko def ca Fatick, nga xam ne min yi sax day génn di dox ci mbedd bi, nit ñi di ko kar di waxtaan ak di saafoonteeg moom. Ñooñu dañ lay bëgg daal, ndax dañ laa yëg, da nga leen a yëg. Nit boo ko yëgul demoo ci moom ba élection jot nga ñëw ci moom, doo fa falu.
Waaw, mu ngoog, kon ñu daal di ko fi yemale, waxtu yi dab nañu. Xibaaru guddi gi ñu gën ko rek mottali, daal di ko yeggale. Jaajëfal ñi woote, jégalu ci ñi desoon ci ligne bi. 18 heures, Sosette Kali mooy dikk ci xibaar yi ci yaatal, ci kàllaamay tubaab lay doon. Ñu ngi jaajëfal bu baax Assane Thioune, moom la ñu àndaloon ci sottandikukaay bi. Muccug biti ak jàmmu biir, gudd fan ak wér-wér la am ak mën ak fekk ak tal, yàlla nañ ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf.